Ah waaw, soxna Aïda.
Ziar ma.
Soxna Aïda, defaral connexion bi. Eh, soxna Aïda bu Serigne Saliou gi noonu.
Ziar naa leen.
Mais xoolal, jëpp ak lay nuyu gaa yëpp xam na ne Faramareen nga te da ngaa bëgg waale.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér. Maa ngi am jàmm.
Waaw, soxna Aïda, gars yi dañoo bëgg nga wax ni tuuti ci produit, parce que produit bi mi ngi toj àdduna bi.
Waaw, noonu la de, produit bi yàgg naa toj nag.
Waaw.
Produit bi wër na àdduna de.
Pawlish Mbaye léegi la génn, daf bëgg a yokklu.
Ah.
Pawlish nee na daa bëgg a yokklu. Pawlish Mbaye léegi la génn.
Pawlish, Pawlish kooku sama doom la. Kooku sama doom la.
Mais faaw nga yokkal ko de.
Kooku sama doom la.
Waaw, mais soxna Aïda, dama bëgg nga expliquer gars yi pommade bi ni muy demee, ndax dégg naa ñu bëri ngi naan yokku nga man bii mënoo wàññi.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw.
Loolu de am na moom. Wër na àdduna de, pommade bi wër na àdduna. Ñaar
Man soxna Aïda laa mënta muñ. Soxna Aïda.
Pommade ak butéel, pommade ak butéel ñaar la.
Ah, pommade la ak butéel.
Pommade la ak butéel.
Léegi soxna Aïda, da ngay jël sa temps nga expliquer gars yi pommade bi, expliquer leen butéel bi.
Waaw, xam nga pommade bi moom. Pommade bi moom Yàlla dogal na. Day yokk. Mais mënul wàññi.
Mënul wàññi.
Butéel bi. Butéel bi. Butéel baa ngi nii.
Waaw. Bii mooy pommade bi.
Bi mooy butéel bi.
Waaw, butéel bi li muy def moom?
Butéel bi gisoo li muy faj yëpp, prostate.
Lu muy faj?
Ballottement, tànk yu metti, ndigg luy metti, néew kàttan, lépp loo xam ne day baax ci góor mi ngi ci pommade bi. Pommade bi, butéel bi wër na àdduna, àdduna wërngal képp. Butéel bi gaa yi yëpp mën nañoo, butéel bi moom wër na àdduna, pommade bi wër na àdduna. Ak soxna Aïda, tout est possible. Xoolal, pommade baa ngi nii, ferñeent yaa ngi nii.
Mais pommade bi ñaata suur nga ko mën a utiliser ak yooyu, ak ñaata ngay gis tamit effet yi?
Xam nga pommade bi, bu dee ne da ngay dolli, bu dee da ngaa yor loo xam ne moom day rasu di nelaw.
Waaw.
Ne surux ci biir, da koy suqali, mais suqali bi ça dépend. Am ñoo xam seen der dafa dëgër, mën nañ ko def un mois, mais un mois laa ko assuré ci lii, nga yëg sa bopp, te boo bàyyee lay gën a fittartiku.
Soxna Aïda.
Màggal gi dama ko def promo de, màggal gi damaa promo affaire bi de.
Soxna Aïda, soxna Aïda, barki alxuraani karim, yow sa produit yi dafa baax. Eh, wuy leen ma gars yi, soxna Aïda mii li muy jaay doy jaaxal de. Léegi kon soxna Aïda, kon pommade bi moo gën a baax butéel bi?
Non, non. Butéel bi day faj jabet.
Waaw.
Day faj jabet. Day faj ballottement.
Waaw.
Day faj prostate ak début prostate. Ak infection.
Waaw.
Ak ndigg lu
Waaw.
Ak ngay toog di ngelawal, di géex, di ngelawal, ngelawal, ngelawal da koy faj, ngelawal.
Ngelawal.
Waaw, di ngelawal.
Waaw, léegi soxna Aïda, yow pommade bi ñaata lay jar?
Non, pommade bi moom xam nga.
Ah, soxna Aïda, son bi, son bi. Waaw.
Amuñu lu leen faj. Pommade bi dama ci def yërmande, bouteille bi dama ci def yërmande, parce que di nga gis ku bëgg a faju, déglu publicité, ñëw ci sa kër. Bu ñëwee nag, il faut nga dawal ci yërmande, ndax man yaay Fall la.
Waaw, dégg ngeen loolu, soxna Aïda, képp ku soxla ci pommade bi, dégg ngeen wax ne leen de, soxna Aïda leeralal gars yi ne leen da ngay yokk waaye doo wàññi, dafa war a leer de. Soxna Aïda, soxna Aïda, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Leeralal leen ko.
Ah.
Gars yi nga war a leeral ne leen yow da ngay yokk waaye doo wàññi, mu leer si ñoom, kuy jënd nga xam ñaata ngay jël.
Non, du ma wàññi de.
Waaw, dégg nga, waaw, loolu Ndax am na ñu dof mën nañ cee jël quatre.
Non, yenn saa nga gis sax ku ne jaay ma 10.
Waaw.
Yenn saa nga gis ku jënd ñaar sax dem indiwaat beneen bi ne ma meer doy na.
Mais soxna Aïda, gars yi loolu da leen a war a leer de. Dégg ngeen sama yaay li mu wax, nee na du wàññi. Wax na lu leer nag, bu kenn dem ci tere yi daan kii.
Adamo, feebar bi dafa bari, àdduna wërngal képp la. Am na sëy yoo xam ne tey ñi ngi am problème ñu tas te xamuñu lu tas sëy bi, parce que kenn mënut a wax li tas sëy bi. Mais man su ma dee wax, borom nopp garmi yi ñoo tax may wax. Ñi nga xam ne gis nga koo ci gis muy kaas wala muy def nii, imaginer ne bëgg na ci pommade bi, mënu cee am, parce que pommade bi ànd naa ak sutura, parce que jaay naa ko lu ëpp 5 ans wala 10 ans yoo xamante ne ni li ma ci jaay wër na àdduna. Am na ñu jabetoon faju nañu, am na ñu feebaroon am problème yi tànk, bu ñu ñëw sama kër dañ leen di wàcce ci oto, mais buñ ko naanee, bu ñuy jënd siwaat beneen butéel bi, ndax deux butéel mooy traitement bi. Wër na àdduna, ñi koy seetaan mën nañu xam yëpp. Àdduna moom wërngal képp, amatul koo xam ne ràññewoo butéelu soxna Aïda wala ñàkk koo ràññe. Moo tax amul place. Njaay mu lamb la ñuy jaay.
Waaw, maire bi ñëw na.
Wala wutal ko place wala wutal ko Milieu.
Soxna Aïda.
Mais njaay mi ci sama biir kër laa koy jaay.
Waaw, mi ngi nii soxna Aïda, TikTok Galsen moo lay nuyu.
Neneen maa ngi leen di ziar bu wér, waaye di leen màggal.
Mi ngi lay ziar di la nuyu.
Mais seen liggéey am na solo si dëkk bi de, vraiment.
Dégg nga, nee na sa liggéey am na solo.
Ndaw yi lii ba maa ngi ñëw,
Waaw, ok, waaw, baax na. Ok, soxna Aïda, continuer.
Waaw, liggéey bi.
Waaw.
Depuis ku xam soxna Aïda xam ko ak publicité pommade, ku xam soxna Aïda xam ko ak benn caractère ak benn aal, parce que dama baax na trop, mais bu liggéey jotee dañuy liggéey.
Waaw. Soxna Aïda, soo bee coupé.
Xam nga.
Waaw.
Nit ñi, man Sénégal yëpp samay doom lañ. Man Sénégal sama Sénégal la, maa ko moom. Koo xam ne bu Sénégal taxawee nga génn ay millions def ko ci Sénégal. Bu jàpp bu tam xarit jotee nga génn ay millions def ko ci Sénégal. Bu Sénégal lu ne ci Sénégal rek, soxna Aïda taxaw na comme en tant que sénégalais. Moo tax am na yenn détails yoo xam ne sénégalais bu demee ba di ko détail, war nga xam ne yow da ngay wax sa bopp, tontuwaat sa bopp. Parce que man ak soxna Aïda awma ay caaxaan ci lenn. Parce que li may def dafa wóor, fi ma ko teg dafa leer. Man ñaanuma Sénégal dara. Lu ma war a am, Serigne Touba defal na ma ko. Lu ma war a am, Serigne Saliou defal na ma ko.
Gars yi kër yi ci soxna Aïda.
Ràññe naa Sénégal mennum soxna Aïda. Adamo mooy génn Sénégal lu ñëwagul, lu des un an wala lu war a am 2021, sunu borom man la ko may. Man bi ma juddoo, imam bi daf ma faa teg daw de. Man bi ma juddoo dama ànd ak bur wi, imam bi ma doon tudd daf ma faa teg daw. Avion yee daanu. Man damaa juddu indaale, jàngiw ma, defuma dara, damaa indaale li may indaale. Man su ma la
Mais soxna Aïda nag, man war nga maa seetal nag de.
Non, yow seetaan naa la bu yàgg, Adamo.
Ah.
Waaw.
Ah, kon de war nga maa wax samay kii temps yi moom.
Xam nga weeru safar jot na te yaa ngi safar, yow yaa ngi safar.
Waaw, safar gi moom ñu ngi safar.
Yaa ngi safar parce que li nga def ci weer yi yëpp safar la.
Waaw.
Li nga defal Fambaye, li nga defal Baye Fall, loolu safar gënu koo rëy.
Am na yeneen.
Waaw, ak yeneen ak yeneen lu ñu yëg ak lu ñu yëgul.
Non, Fambaye Dafa kontaan de, dafa kontaan mère Fambaye. Xaaral, Fambaye, Fambaye dafa kontaan. Xoolal, wuy ma, déglul Fambaye li mu wax, déglul, déglul Fambaye li mu wax. Xaaral ma tegal la ko Fambaye li mu wax.
Maaleykum. Ça va Adamo, noo def, yaa ngi si jàmm?
Non, xoolal, ñiy woote dañuy yàq rek ay affaire. Soxna Aïda.
Naam.
Déglul Fambaye rek, déglul Fambaye. Dafa am ñuy woote, ñooñu lay éliminer ba duñu wooteeti. Fay connexion bi nga mën a dégg bu baax. Mais gis nga soxna Aïda, Fambaye ku jar a jàppale la.
Ndeysaan.
Déglu ko.
Maaleykum. Ça va Adamo, noo def, yaa ngi si jàmm? Man la Fambaye. Fan yii yëpp dama xawoon a tawat la, moo tax tey moom xaw naa tane tuuti, ma ne xaaral vocal la. Man kay affaire bu ma ko yëgee dafa maa bett. Laay lazim. Waaye tamit dañ naan jullit bu nekk am na Loo xamante ne Yàlla denc na ko ci xolam te yow xamuloo ko. Moo tax bu kenn jugé kenn, comprendre? Loolu moo taxoon. Man de, barki Serigne Babacar Sy, aw ma sa fay, Yàlla xam na ko. Yal na Yàlla mottali lépp, yal na Yàlla mottali lépp ci barki Sëñ Babacar Sy. Bu ma demee ba dellu soo bu soobee suñu borom, lebal nga ma bor de, te bu soobee suñu borom dinaa la ko fay. Jërëjëf.
Waaw, dégg nga ko, wax dafa wax ju rafet.
Ndeysaan, daw na yaram.
Waaw, ku baax la ba pare.
Non, nit ku baax la.
Dafa baax Ku jar a jàppale la, waaw.
Non, mooy li may wax rek, moom nit ku baax la. Boo ko nee jàkk rek xam ni nit ku baax la, nitu kersa la, waaye nit ku Yàlla may la tamit, parce que Yàlla mooy xool li ko neex ci jaamam mu koy def. Te am na yoo xam ne ay xeetu nattu la. Nattu bi nag, Yàlla na ko suñu borom teggi, ndax kenn ku ne am na loo xam ne mi ngi lay metti, wala am na loo xam ne yaa ngi koy yëg, yéem na la. Comme njagam mi ngi tal ba di ko nettali, na sant te Yàlla na Yàlla xeeb dolli, te suñu borom da koy yëkkati.
Dëgg la.
Parce que li may wax rek, li ko faramaareen bi def, bu amee ñett ñu ko.
Mais gis nga Fambaye, ñëpp bu ma nee na Faramareen bi, Sénégal day baax bu ci amoon 10.
Mbégte mi moo diis, mais Yàlla na ko Yàlla fay.
Faramareen bi.
Yàlla jàppale ko. Bul noppi ci mbiram bu ci noppi, parce que Sénégal lay bàyyi xel.
Gis nga Bon amoon 10 yu mel ne Faramareen bi fii, lii day baax. Sénégal kon du soxlaati président.
Non, Faramareen bi, non, kaay ma wax la leen nag, Adamo.
Waaw.
Maa ngi lay xamal leen de. Man du ma bëgg cuune, du ma bëgg yambar.
Waaw, dégg nga loolu, dégg ngeen soxna Aïda.
Du ma bëgg cuune, du ma bëgg cuune, du ma bëgg yambar, du ma bëgg ku baaxul, du ma bëgg ku rafetul xol. Du ma bëgg koo xam ne doo Baye Fall. Lim boole moo bari. Lim boole ku mu nekk ci yow, mën nga nekk sax wàlli wala xubu samaan.
Waaw.
Nee naa la picc mi bu demul woon Guinée, waa Guinée duñu am coup d'état kese de, dañuy am coup de ak ñaf.
Billahi, dëgg nga wax de.
Picc mee tax ba mu mel noonu, dal noonu. Parce que suñu borom moom mooy jagle nit, te képp ku mu jagle, bu nu xeeb li mu ko jagleel.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Soxna Aïda.
Yal na Yàlla guddal fanam rek, Faramareen.
Man daal kontaan naa ci yow.
Yal na ko Yàlla guddal fanam, Yàlla jàppale ko, Yàlla bàyyi ko yaayam ju baax jooju ak jabar ju baax ju ko Yàlla dénk.
Waaw, kontaan naa ci yow de. Li ma bëgg daal mooy soxna Aïda, damaa bëgg nag say numéro ñëpp am ko. Damaa bëgg say numéro ñëpp am ko bi ngay liggéeyee, nga xam ne gars yi dañ lay mën a woo di laaj produit yi.
Nañ ci jot.
Waaw.